3 ans la yonent bi alayhi salaam def ci mission wam, mu doyoon sëkk ngir mu màbb li seytaane yi taxawal ci 600 ans. Waaye bi rasulullahi jeexalee mission wam bu njëkk, dafa taxaw ci xutbaam bu mujj, artu jullit ñi ne leen góorgóorlu leen ba bu leen dellu ci kese yi nga xam ne génn naa leen. Keroog yonent taxaw na ginnaaw bi mu siyaare almer ya guddi, ne saxaaba yi fa ma leen di jox rendez-vous ëllëg mooy Kawsara. Moustapha ma nga naan fi ma taxaw nii maa ngi seen Kawsara. Li ma ragal ci yéen nekkul ngeen mujj a bokkaale waat Yàlla sama ginnaaw, li ma ragal ci yéen mooy àdduna ngeen xëccoo ko ba weddi Yàlla. Yonent dem na, waaye saxaaba yi fàttewuñ la leen Moustapha waxoon laata muy waaj a dem. Ndax yonent dafa toog bés ne leen namm naa sama mbokk ya de. Ñu ne ko waaw, ñun xanaa duñ say mbokk? Mu ne leen déedéet, yéen samay saaba ngeen, samay mbokk ñu ngi ñëw sama ginnaaw. Ñu ne ko yaa rasulallah, nan ngay xàmmee ñoo xam ne ñëwaguñ sa ginnaaw ci saw xeet? Mu ne da ngeen a xamul ni góor boo xam ne dafa am ay fas yu ñuul kukk, dara la leen ci couleur, mu amaat yeneen fas yoo xam ne seeni jë dafa weex, seeni tànk dafa weex, ñu nekk ci seen biir, ndax du xàmmee fas yu am jë yu weex yi ak tànk yu weex yi? Ñooy kaa kay. Mu ne leen samay mbokk, njàpp mu spécial ma ñuy njàpp mooy tax buñ ñëwee yow man xiyaam ma xàmme leen. Ne leen maa leen di jiital ànd ak ñoom ba Kawsara, waaye nee na attention, bu ma taxawee Kawsara man rasulullahi, jullit ñi war ma di naan, dina am ñuy ñëw ñu leen di fekk naan leen bu leen fi ñëw. Yonent bi naan leen waaye bàyyi leen leen ñu ñëw. Ñu naan kan déedéet yaa rasulallah. Mu ne leen ñii ñan la? Mu nekk mooy ñi nga xam ne dañoo soppi sa diine sa ginnaaw. Mu ne nañu ma sori. Yàlla ci Yàlla musal.